Pare réparer leneen. Mooy aide à la presse. Ñu ko def seeni deq te teguñu ko fenn, nañ ko delloo. Pape, day yomb trop. Tu prends l'argent du contribuable sénégalais, dundalee ko sa njaboot, jëndee ko oto wala nga jënd takke ko soxna wala nga def lu neex, dem toog sa kër, on ne dit rien, dafay yomb trop. Nañ ko delloo.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi comme d'habitude: doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Yow mi may seetaan te abonné go, bul fàtte abonné, mais di leen partager, c'est très important. Di am mbégte bu baax ci commentaire yi, maa ngi déglu ñëpp, ah, yi négatif ak yi positif yëpp maa ngi ciy bàyyi xel, ndax les commentaires sont libres, na ànd ak yar rek, bañ a ànd ak saaga ak yooyu, xam nga, comme ni ma koy waxee chaque jour. Donc di bëggee ñëpp, di wax ko am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Am na ñoo xam ne nag bàkk booboo leen di daaneel. Lu presse bi ak nguur gi. Donc ci lañ bëgg a waxtaan. Dinaa waxtaan tuuti aussi ci jàpp gi ñu jàpp Abdou Karim Gueye, jàpp gi ñu leen jàppoon mook ñi nga xam ne ñoo doon manifester ci buntu ambassadeur Ukraine bi. Donc ñu jàppoon leen. Donc dinaa ci wax sama xalaat tuuti. Donc ñu njëkkee ko moom Abdou Karim Gueye rek. Man dama jàpp ni Abdou Karim Gueye, cette fois-ci, jàpp naa ni li mu doon def, maanaam ci logique am la nekk, parce que tey ñun ñëpp d'accord nañu ni ambassadeur Ukraine bi lu mu def teguwul yoon. Ah, donc nag xëy na nag Abdou Karim Gueye ñëpp xamee nañ ko, des fois day radicaliser woog nangam nangam affaire yooyu noonu. Mais nag cette fois-ci, man su ma nekkoon Sénégal sax damay ànd ak moom, parce que vraiment ambassadeur Ukraine bi li mu def dafa teguwul yoon, jaaduwul, te lu ñu war a manifester la. Bu fi Macky Sall nekkoon, ñun ñëpp a koy dénoncer. Mooy li Guy Marius Sagna daan def rek, xëy suba dem ambassade France wala xëy suba dem buntu palais. Donc yooyu yàgg na fi, te mook démocratie ñoo ànd. Nit ki nag doo ko contre wala nga bañ ko ba lu mu def nga naan non, dafa ëppal ak dafa lii, ay xamul combat ak day tromper de combat. Non, ambassadeur Ukraine bi li mu def, bu doon Macky Sall moo fi nekk, ñun ñëpp ñooy jóg jooy ko, yuuxu ko, parce que suñuy frère malien, suñuy frère africain, Sénégal, Ousmane Sonko nu mu ko waxee, mook ay Mali ay frère lañu. Kenn du jaar biir Sénégal di déstabiliser Mali. Kon ambassadeur Ukraine waruñoo yàpp yàpp gu toll ni mu nekk biir Sénégal di am mbégte ci rey gi ñu rey suñuy soldat malien. Waaw, man Abdou Karim Gueye ñëpp gis nañ fii lay toog taakale ko bu defee lu dul yoon. Chaque jour ma def vidéo, bu defee lu dul yoon ma taakale ko, mais à cette fois-ci il a raison. Yeah. Kon nag loolu laa amoon lu may wax si loolu. Léegi nag man damay ñëw ci presse bi. Dama seetaan Cheikh sëñ Cheikh Thioro Mbacké, yàlla na Yàlla guddal fanam, ku ma bëgg la ndeysaan. Waaw, sama soppe la, dama koy bëggee, moom ak Babacar Fall. Macha Allah, il est excellent ce Cheikh Thioro Mbacké. Maanaam moo tax maa ngi ñaan aussi Touba, ñu maa ngi dégg ñu naan xaw ma dañu fay interdire école français, genre yooyu noonu. Nañu xoolaat loolu. Te maa ngi ñaan sëñ Bass Abdou Khadre su mu nee ku mel ne ay Cheikh Baara yi, ay Cheikh Thioro Mbacké yi, ah, maa ngi ñaan sëñ Sidi Muxtaar, ah, Cheikh Sidi, sëñ Muntaxa Mbacké, autant pour moi, mu jël leen, bu leen mënee def ay conseillers, mu toog leen ci wetam, parce que Cheikh Baara taalibe la. Mais boo ko déggee keroog muy wax, dama koy yërëm, parce que xam naa ni am na xalaat bu rafet a rafet a rafet ci naka la nu mën a convaincre sëriñ si ba ay école français am fa, xale yi di mën a jàng français comme ni ñuy jàngee alxuraan, ku ci wàcc jàng français, parce que fi jamono toll, génération bi fi mu toll ak fi ñu war a jëm ak njàng, kenn waru ko interdire kenn, te droit la. Encore une fois, ça ne veut pas dire que Touba dafa am benn titre peut-être bu spécial mooy tax que ni soo fa dëkkee amuloo cër bu ku dëkk Louga am, wala amuloo droit bi ku dëkk Dakar am. Xale bi dëkk Dakar ni mu amee droit à l'éducation, noonu la xale bi dëkk Touba amee droit à l'éducation, parce que Touba ci Sénégal la bokk, ci charte yi doxal réew mi ci lay dox. Kon encore une fois, Cheikh Bara, li tax ma xam ni am na xalaat wu rafet te jub boo xam ne su ko expliquer xalif bi, xalif bi dina comprendre. Su ko expliquer kilifa yooyu dëkk Touba, danañ comprendre te xam ni jàng lu indispensable la, ndax Seydina Muhammad nga xam ne tey Sëñ Touba moom la bëgg ba tuddee boppam Xaadimu Rasul, moo ne woon uti xam-xam jar na sol dàll weñ.
Ba dox ba siin, wala nga sol dàll weñ ba mu xotteeku, parce que xam-xam rek moom mooy tax nga moom sa bopp. Xam-xam moom mooy libérer doomu aadama. Xam-xam moom mooy indi souveraineté dëgg. Boo bëggee am souveraineté dëgg, na nga jàng ba am xam-xam, nga moom sa bopp, ndax boo xamul munoo défendre sa bopp. Xoolal sëñ Cheikh Thioro Mbacké tey, xam-xam gi mu am ba jàkkaarloog ce soi-disant journaliste Babacar Fall, muy wax ay waxi picc, ngay déglu niveau bi sëñ Cheikh Thioro Mbacké di waxee. Kii bu jàngoon nasaraan, kon xoolal tey perte bu ñu am ci Cheikh Bara Ndiaye, excellent bu mu excellent ak xam gu mu xam ak xel mi nu mu yaatoo, macha Allah. Tey bu ñu amoon Cheikh Bara am opportunité jàng nasaraan ba amee diplôme, xool leen kon ban façon de savant la ñuy am, ban façon doomu aadama la ñuy am. Kon képp ku toog ci jamono ji au 21e siècle jëm 22e di wax naan dañuy interdire ak njàng ak njàng googu fu mu mën a jóge, kooku maanaam kenn mënu ko, kenn mënu, xawma lu ma koy qualifier. Bi ma déggee loolu dama tiit. Kon nag l'État doit prendre ses responsabilités. Touba ci Sénégal la bokk, te ña dëkk Touba dañoo am droit à l'éducation. Jàng nasaraan, jàng école française ak jàng tubaab bi, c'est pas la même chose. Tey xoolal tey kan moo war a mën a interdire ñu jàng xam-xam. Tey médecine, langue bi ñuy làkk langue française la, moo ñu colonisé. Tey bu fekkoon moom nañ suñu bopp ba mën di jàng ci suñu làkk, mais amuñu loolu, ci làkk jàmbur la ñu jàng. Waaye xam-xam yi ñu war a développer àdduna yëpp mën nañ ci làkk boobu ci lañ ko mën a jàng ba mën ko xam. Kon jànguñu tubaab bi, dañuy jàng xam-xam yi war a doxal àdduna bi. Il faut que waa Touba ñu xam loolu, kilifa yi ñu xam loolu. Te ku déglu Cheikh Bara ni mu waxee keroog alxames, su am na xalaat yoo xam ne tey su ko kilifa yi dégloo, waaye moom taalibe la jàppee boppam, jàpp na ni taalibe warul am xalaat wu rafet bu opposé ak xalaatu sëriñam. Moom loolu la jàpp, te loolu man ma jàpp ni lu contradictoire la ak li Sëriñ Touba doon jàngale. Man loolu laa jàpp, parce que jàpp naa ni taalibe, Sëriñ Touba moo doon wax sëriñ du buur, taalibe du jaam. Sëriñ Touba moo doon wax ni yéen taalibe yi na seen oom yi sëgg, waaye bu seen xel yi sëgg. Mooy na ngeen nangoo doon ay taalibe, waaye na ngeen yeewu te am njàccaar. Kon kooku nawlante ne ak ay taalibeem, daan na diisoo it ak i taalibeem. Bañ na ko sax taalibeem yu bëri da leen a jox i dëkk, da leen a seexal, da leen a jox ay mbooloo, ay sëñ Cheikh Moussa Ka, ay sëñ Cheikh Issa Diène, et cetera. Kon Serigne Touba Xaadim Rasul, jàpp naa ni bañul nga am sa xalaat bu rafet bu wuuteeg xalaatam, te am na sëriñ yu bëri nag, kilifa yu bëri yoo xam ne am nañ seeni taalibe yoo xam ne dañ leen di teg seen wet, balaa ñoo def dara dinañ leen laaj xalaat. Kon Cheikh Bara jàpp naa ni xalaatam boobu mu am ci école yi nga xam ne moo war a am Touba, war nañu koo mën a bàyyi xel, mu mën koo wax ba ay Touba ñuy mën a jàng ci nasaraan, même bu ñu mënee jàng ci leneen sax lu dul nasaraan, muy xam-xam, ñu mën koo jàng, parce que xam-xam ñëpp ñoo am droit am ko. Man loolu dama koy ñaan te dama koy dagaan te damay wax gouvernement bi mu jël ay responsabilités, parce que école fekk waa Touba ñu ngi koy soxla, population Touba ñu ngi koy soxla, dafa war a am, parce que droit yi waa Ndakaaru am, waa Louga am ko, waa Saint-Louis am ko, moom la ndaw yi dëkk Touba am. Kon droit à l'éducation ñëpp ñoo ci yem. Kon nanu bàyyi xale yi ñu jàng. Gis nga ñi dëkk ñi jàngul te nekk fii ci bitim réew wala ñu nekk yeneen réew yi, wallahi ñee nañu ku dee. Ci laajte la ñuy dëkk, di dab nit ñi, di laajte, di dab li ji, di liirlu nit ñi. Kon nanu bàyyi nit yi ñu jàng, nañu bàyyi nit yi ñu jàng xam-xam. Ça n'a rien à voir ak tubaab bi, parce que tey sëriñ bii tere jàng tubaab biir Touba, bu feebaree ay tubaab ñoo koy faj, wala ñi jàng tubaab, médecin yi ñi tubaab yi jàngal ñoo koy faj. Il faut que ñu raisonnable, ñu xam lan lañ bëgg, xam lan la ñuy def. Il faut que man foofu laay waxee. Xam-xam yi ñuy jàng, xam-xam yooyu moo ñu yitteel, jànguñu tubaab bi. Ñi fi dàq jàng amee Touba am na ay intellectuel, ba ci ay Mbàkke Mbàkke, ay intellectuel yoo xam ne Mbàkke la ñu sant, ja yëy nañ téere, mais teewul leen doon ay taalibe, teewul leen ñu, taxul leen ñu déraciné wu, taxul leen ñu fàtte lenn ci seeni diine, wala taxul leen ñu fàtte lenn ci seeni valeur. Kon encore une fois, soyons un peu raisonnables, ñu waxtaan, parce que la raison est la chose la mieux partagée. Te nu nawlante ak taalibe yi. Xam-xam fu mu mënti jóge, xel fu mu mënti jóge, taalibe ak sëriñ nawlante moo ci war. Mais li ma gis nii moom du jur njariñ, parce que bu dee taalibe am na xalaatam bu rafet te mënu koo wax, day doy waar. Donc presse bi, fu may daanelee rek mooy presse bi dañoo sàcc xaalisu Sénégal, Ma dégg Babacar Fall mu naan sëñ Cheikh Thioro Mbacké mënoo leen tëj ñëpp. Loolu defe naa Macky Sall nga ko waroon a wax te waxoo ko ko, ndax ñi tëjaguñ fi kenn. Mu ne mënoo leen fayu ci kaw ñëpp, kon buñ ñuy tooñ yaa ngi fi woon, ndax waxoon nga ko. Parce que loolu ay aveu la, biñ ñuy tooñ yaa ngi fi woon. Parce que ku defe naa nit buy fayu dañ ko tooñoon. Te fayu aussi, encore une fois, fayu du gàcce, maanaam fayu du bàkkaar. Yàlla bañul ko fayu. Kon ñun bu ñu neexee sax fayu, waaw. Mais mu ngi jéem a ne nañu fàtte bor yi, ñu fàtte lépp, tabaxaat leneen. Maanaam nañu bàyyi ñi sàcc alalu Sénégal, ñi presse bi, ñoom ñooy kumba am ndey, ñoom nañu bàyyi lañ leen baal, léegi ñu tegaat yeneen i sart, ñu jóg ne tënk dëgmal si loolu. Cheikh Thioro ne ko loolu mënul nekk. Léegi mooy man sàcc bi ma sàcc gaz, léegi nañ ma bàyyi man ma rëcc. Non, loolu la quoi, man ma sàcc ginaar, ñu dóor ma ba rey ma, taal ma. Mais ki sàcc ay milliards ba pare, ñoom sàcc gi ñu sàcc, ñoom dañoo sàcc alalu Sénégal deux fois. Parce que code de la presse dafa ne, maanaam charte ndayu réew mi, charte réew mi ci li ñu tënk dafa ne yow mi nga xam ne yaay organe de presse wala yaay patron de presse wala yaay entreprise de presse, balaa ngay am benn aide buy jóge ci état, muy aide fiscale wala aide bi nga xam ne moom mooy aide de la presse du moins, da ngay respecter say normes fiscaux, dama am da ngay fay say impôt régulièrement, normalement nga nekk en règle ak impôt yi nga xamante moom nga war a fay. Mooy tax yow nga mën a am. Mu ngi mel ni tubaab bi bu njëkk, soo dul woon fay impôt, suñu ñëwee di dimbali yow doo am. Maa ngi dégg sama papa Xaadim Sàmb, borom président daa war a rey di tëj, dégg naa mu koy nettali ba naan tubaab bi boo musulaan fay impôt dañ lay puudar, dañ lay diw doom. Tubaab bi def nañ fi lu ne sunu maam yi ngir fay impôt, parce que impôt dafa nekk lu sacré. Maanaam nit yi bu essayé àdduna bi buñ déggee ñu naan sax Sénégal ay doomu aadama, ay responsable ñoo taxaw ne duñu fay impôt ba pare di def ay manifestation, ñoom dañuy jaaxle. Kon yërmande gi président di demee ëpp na. Son excellence, yërmande gi ngay demee ëpp na. Li sëñ Cheikh Thioro Mbacké ci laa ànd, ku fayul nañ ko tëj ci kaso bi, tëj entreprise am. Loolu mooy dëgg, parce que ku sàcc, ñaata entreprise lañ fi tëj fii ngir ñàkk a doxal, ngir ñàkk am. Baarataal nu mu tuddati kii entreprise am tëjuñ ko fii, nu mu tuddati sax, Bokar Samba Dièye, lan la fi deful ci wàllu liggéey, ci wàllu ceeb, indi ceeb, entreprise tëjuma ko, ak yeneen ay entreprise tëjuñu leen fii. Xaw ma impôt moo tax, xaw ma, mais entreprise am tëj nañ ko fii, moom Bokar Samba Dièye ak ñeneen i ñeneen ñoo xam ne tey entreprise impôt tax na mënuñu doxal, parce que ku mënul dem, mënoo respecter say impôt, mais parce que mooy mënoo yor entreprise, yow da nga war a tëj wala ñu nangu entreprise bi, état jël ko, yëkkati waat ko, ñu fay liggéey, kon ne di ko liggéey. Parce que ku mënul, boo sëggee sëgg gisoo li ngay seet, da ngay siggi sa morom sëgg. Mais mënuma, mais état daf ma war a jàppale, ma yoral état xaalis, ñu ne non, état daf ma, parce que man patron de presse la, parce que man média laa yor. Non, ma dégg si grand Moustapha Diop moom tamit mu wax lu am solo. Walfadjri dañ ko war a remettre ay droit am, parce que Walfadjri dañ koo tooñ ba ci kanam Yàlla. Ñun nag dañ doon toog di wax ni presse yi ñoo ànd ak nguur gi, gars yi di ñu weddi, ñu naan toog muy dox am na, gars yi di ñu weddi. Mais effectivement tey li boo génnee, boo gisee li ñu génnee ci li ministre de la communication génnee, mais moo lay won ni ñun médias yi ñu doon wax yëpp ne média wu nguur gi la, ñoom ñu koy weddi. Médias yi ñu doon wax yëpp duñ fay impôt, ñoom ñu koy weddi. Boo xoolee liste bi daf ñoo dëggal benn ci GFM, groupe GFM, li ñu yor ci ay boru impôt, kenn yoralu ko Sénégal. Te ñun loolu lañ daan wax, Youssou Ndour du fay impôt, ñu naan ni moo gën suñu baay ak moo gën suñu ndey, waxi dof. Lii lañ doon wax aussi naan Bougane Gueye, nguur Macky Sall lay liggéeyal. Mais kan moo xam Macky Sall di teral opposant koo xam ne di ko opposé, di ko soxore? Bougane Gueye bu doon opposant la muy dëgg, Macky Sall dina ko jox lii mu ko jox ci aide à la presse. Su doon opposant la muy dëgg, Macky Sall dina ko bàyyi te du fay impôt. Walfadjri mi nga xam ne Macky Sall xam na ni opposant la, gis ngeen ko li mu am, ay 20 millions lay am, ay leeral sax dañ koy ëppale, ay site internet sax dañ koy ëppale, ay site internet. Donc ñun liñ doon wax yëpp dafa nekk dëgg, c'est des faits, mais nekkul neexul woon a prouver jamono boobu parce que nekkuñu woon ñoo yor état. Mais fi mu toll nii gis ngeen aide à la presse bi, gis ngeen fa na mu demee. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon doon xalama nguur, ñu doon leen jiiñ ne nguur gi ngeen nekkal fii, tey ñiy yuuxu yëpp ñoo àndoon na nguur gi di xeex projet bi.
Tey Bougane Gueye mii doon wax ni opposant la muy dëgg, mais ku ne xam na ni Macky Sall opposant bu koy opposé mu doon dëgg, yat la xam ci yow, waaye du jël alal ay millions di la ko jox ngay gën a am doole di ko opposé. Nañu waxante dëgg. Kon Bougane Gueye c'est un menteur. Moustapha Diop nag li mu wax dëgg la, Walfadjri dañ ko war a rétablir, dañ ko war a fay. Instant bi Walfadjri yoralatul impôt, parce que ñu naan 50 millions la yoreel, mais boo xoolee Walfadjri liñ ko waroon a jox aide à la presse dagg ko ba 20 millions, wàññi ko ba ay site internet ëppale ko. Loolu suñ ko maanaam mu waroon a am, mu amoon, mu waroon am 60 et quelques millions wala 70, 80, ñu jox ko 20 millions. Suñ ko génnee ci 50 millions yu mu war a fayu, état moo ko war a dédommager ak tëj yi ñu ko tëj. Kon encore une fois, justice pour Walfadjri. Walfadjri dañ ko war a dédommager, Walfadjri dañ ko war a jox alalam, Walfadjri dañ ko war a jàppale. Xeex bu ko état musoon a xeex ak injustice bu ñu ko teg, te ñoom waxuñu ko de. Justice, Cour suprême ñoo taxaw wax ni Walfadjri dañ koo tooñ. C'est imbécile de Moussa Bocar Thiam nekkoon fii di lëmbe ak képp koo xam ne tamit jox nañ la aide à la presse. Média yi ñuy lim nii nga xam ne da nga naan est-ce que média yi Arabie Saoudite lañ nekk wala Dubaï, amul benn média bu ci existé. Am na boo xam ne Dental TV la, nee na moom tudd nañ ko ne jox nañ ko te gisul xaalis. Ñi daan joxe, ñi doon joxe aide à la presse bi, ñi ñu ko doon jox, ñi ñu bind seen tur, ñi ñu jot, ñu ne jot nañ te jotuñu, ñoo ñëpp nañ leen identifier, ñu topp leen un par un, parce que c'est l'argent du Sénégal. Moo tax bu ma déggee Babacar Fall toog naan ay ministre bi li mu def du yoon, ay confidentiel la. Ok, nga xam ne ñii damaa yaakaar ni gémmiñ da leen a jàpp, loo xam ne askan wi ñoo ko moom, ñu rendre ci compte askan wi, nga ni c'est confidentiel, nga sàcc war a fay, fayuloo, ñu jox la loo xam ne mérito woo ko, askan woowu noonu moom alal ji, ñu wax leen ne nii la demee, nga ni loolu c'est confidentiel. Sàcc sàcc, léegi yow nga sàcc ba pare naan non waruñu maa weer. Yéen xaw ma yan moo ngeen gën a mérito ñun ñi wax leen ko. Kon encore une fois, je réclame la justice pour Walfadjri, te ñun ñëpp ñoo ko war a réclamer, parce que sénégalais yi dañoo jël suñu alal ba tàyyi di cotiser pour Walfadjri mën a nekk fi mu nekk tey. Kon tey bu demee ba mbir yi leer, ñu gis ni Walfadjri dañ ko jaay doole ngeen féete gi mu féetaloon askan wi, dañ ko jox alal di jox ay télé yoo xam ne kenn xamu leen, di jox ñoo xam ne xamuñu sax ndax média lañ, di ko xeex. Liñ ko war a jox impôt waruñu ko jox, liñ ko war a jox ci ay aide joxuñu ko. Encore une fois mu gën a nekk en règle ñi nga xam ne daawuñu fay, ñi nga xam ne tey dañ doon jël ay milliards Sénégal di leen ko jox. Walfadjri gën leen nekk en règle ci impôt. Kon Walfadjri gàcce ngaalaama. Kon dañ leen war a dooleel, ñoom sax waruñu toog di waxal seen bopp. Moo tax su ma gisee Moustapha Diop di wax, sama xol dafa naqari, parce que dama xam Moustapha Diop état bu mu toll di expliquer di wax, ñun waruñu ko seetaan, ñun ñoo war a tay waxal leen, nekk seen làmmiñ, parce que dañ leen a tooñ. Encore une fois, kon gars yi loolu laa leen indiloon, ñu xam ni fi mu toll nii. Maa ngi dégg tamit Thierno Alassane Sall mu naan dara soppeekuwul. Waaw, loolu da nga koy laaj, maanaam loolu xëy na peut-être yow yaa yëgul soppeeku gi, waaye boo xoolee réew mi ni muy doxee, nga xam ne baadoolo yi, néew di doole yi ñoo daan wëy di yuuxu di yuuxu di yuuxu. Tey jii nga gis ni tey ñi ñu doon tuddee boroomi alal, boroomi milliards, ñi ñu doon tuddee ay patron, tey ñooy wër di yuuxu, ñooy wër di jooy. Baadoolo yi lañ daan woo ci prison yi, baadoolo yi ñoo daan am plainte. Tey gis ngeen rakku Macky Sall bi, ñi leen di plainte nii yëpp ay sénégalais lañ, ay Madiambal Diagne ak ñoo ñëpp ay sénégalais yu xam ni dañ leen a tooñoon, mu ñuy plainte kenn du leen faale. Tey jii sénégalais yooyu ñooy plainte, ñuy woo ñi leen yoreel, bay woo yaayu Marème Faye Sall. Kon ku taxaw naan gisul rupture, gisul changement, gisul dara lu changé ci réew mi, askan bi ak néew di doole yi ak baadoole yi yëg nañ ko, ak ñi nga xam ne ñoom lañ tëddoon seen alal, tëdd seen ñaq, jaay leen doole, tooñ leen ba pare naan la ñoo tey. Xool leen tey ñii nekk di yuuxu nii yëpp, muy patron de presse yi, amaluñ benn problème nguur, ay sénégalais lañ tëddoon seeni alal, nguur làq leen. Tey jii sénégalais yooyu ñu ngi jug di dem ci justice pour ñu delloo leen seen alal, te ñoom ñu ngi doon porter plainte waaye kenn musu leen faale. Loolu rek dafa doy injustice, maanaam justice bi ñu rendre au nom du peuple, peuple bi di gisaat boppam ci justice, di am ñeme di porter plainte ku riche, comme niñ ne nous tous on est égaux devant la loi. Nous tous on est égaux devant la loi, comme ni ko sunu sart ndeyu réew waxee, constitution bi ca page bu njëkk ba, nul n'est au-dessus de la loi. Tey jii loolu application boobu rek ku ko gisul rek naa fekk nga. Kon tey nañu ñaan Yàlla gën a dooleel ñii fi nekk, gën leen a musal ci cat, ba engagement bu ñu am ak bëgg-bëgg bi ñu am Jub ak jubal jubante bi ñu bëggal Sénégal, Yàlla may leen ci ndam. Comme 2000 yoo may mayal ko la neex. Jaa ngeen jëf.